Alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla ala kulli xaalin, di ko ñaan mu dolli noo sàmmal sunu diine te musal ñu ci yàqu-yàqu yi jamono. Xeeti caay-caay ak mbon ak yàqute yi jamono indi bari lool, bokk ca yee ca yées li ñuy tuddee ak ngóor jigéen. Ñenn ñi naa boroom ñaari tur yi, muy jëf ju suufe joo xam ne ña ko njëkk jëf ci kaw suuf di nitu yonent Yàlla Luutu alayhi salaam. Alquran nee na Yàlla xalak na leen, mbugal leen xalkandeeg mbugal moo xam ne mosu koo def kenn, ngir dañoo jëf ñaawte fu kenn mësta jëf. Borom bi di nettali di wax ak ñoom ci alquran naan leen atatuuna dhukraana min alaalamin, ndax da ngeen di sëy góor ak góor bàyyi jigéen ñi leen Yàlla bindal. Atatuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min ahadin min alaalamin, ndax da ngeen di jëf ñaawteef wi nga xam ne nit mësu koo jëf ci kaw suuf, kenn jiituwut leen ci. Yàlla ne ñu mbugal na leen mbugal mu mësta mbugal kenn. Suuf wan na leen, wëlbati dëkk ba ci seen kaw, la woon la féete woon kaw yépp féete biir, la woon ca biir féete kaw. Yàlla taw ci seen kaw xeer yu bàyyeekoo sijjiil. Ngir lan? Dañoo jëf-jëf ju ñaaw, jëf ju salte, jëf joo xam ne fitra doomu aadama ci boppam moo ko nanguwul. Moo tax ñaawtee foofu ngir ñag réew mi, aar doomi réew mi ci lan? Indi ay atte yu leer nàññi yuy wane ne képp kuñ jàppate ci ñaawteef wii, daan yi mooy sa daan. Loolu jullit ak ku dul jullit, kuy politique ak ku politiqueul, sëriñ ak taalibe, góor ak jigéen, mag ak ndaw, réew mi yépp dañu waroon ànd ci xeex boobu ba ñu indi àtte yooyu, ba ña doon def lu mel noona ak ña ko doon xalaat ñépp ragal mën a dellu gannaaw. Ñi xala ko ba mënuñ koo bañ a def, ñu génn réew mi dem ca réew yam danga ne defee ji ko fa. Moo tax mbokk yi ne ci kuréelu ànd sàmm jikko yi ak jéego yiñ dox, wër ci barab yu bari, waxtaan ak kilifa yépp, jaar fi ñu war a jaar ba indi loi bi war a dem ca péncum ndawi réew mi ñu wate ko. Ak fii mu mujj, ñu ne maktabu péncu ndawi réew mi jàllalewuñ loi bi. Dëgg-dëgg mbokk yi, lii jëf ju ñaaw la, jëf ju salte la. Te la ca gën a ñaaw nag, gën caa salte, mooy ku ñuy tuddee kilifa ak diine ne ab sëriñ nga, jógoo ngir xeex lii. Ay ndawi réew mi jóg di ko xeex, àndoo ak ñoom, jàppale woo leen, lu dul toog ci rajo yeeg télé yeeg site internet yi di ñaawlu xeex boobu ñuy xeex, te mu wóor la ne ñii li ñuy wax mooy kàddu Yàlla, lii mooy kàddu lislaam, mooy kàddu képp nit ku baax. Moo tax Ahmed Khalifa Niass ni ko Sénégal yépp xamee ku doy waar. Bu ngeen fàttalikoo 2001 wala 2002, ay wax jógoon na fi ngir lan? Li ñuy tuddee laïcité, te moo waral àtte yu jeng yi xew ci réew mi yépp. Ñu doon ay jullit mënuñoo àtte woo lislaam, ñu jëlee ko ci réew mi. Ba njiit réew mi fi nekkoon Ablaye Wade nangu woon loolu, waaye da lu mel ni lii mu def tey la defoon booba. Topp rajo yeeg télé yi di wax wax yu bon, yu ñaaw, wax yu salte, di woote jëmee ci fitna, wax ne day ànd ak ñi dul ay jullit parce que lii jaaduwul, waruñ koo def. Tey loolu la defaat fan yi yépp, yéen a ngi koy dégg ci plateau yi, mi ngi ci rajo yeeg télé yi, ngir lan? Góor jigéen, wax yim ci wax yépp fi la ko sëriñ ci bàyyeeg, te loolu yépp ñépp xam nañ ne ay neen la. Góor jigéen li ci alquran wax, ñi jàng alquran, ñi jàngale alquran ñépp ñi ngi jàngale ak mbonam ak ñaawam ak mbugal ak xalkande jure ji ci nekk. Sëriñ ci ñu xam ci réew mi ci seeni téere dangay fekk ñu boole ak ngóor jigéen ci bàkkaar yi gën a bon, ci kabaayir yi, bàkkaar yi gën a yées. Moo tax di wax ne kilifa yi fi lañ ko bàyyi, loolu wax ju yàqu la, waaye wax ju wéradi la, te moom mi koy wax xam na ne li muy wax wéru. Waaye député yi nga xam ne ñoom la askan wi fal, Ñu war leen a nekkal ci péncum ndawi réew mi. Buñ demee ba yëg ne lii Sénégal yépp ñaawlu nañ ko, Sénégal yépp bëgg nañ ñu indil leen àtte boo xam ne day leer nañ ñi daan yu diis ci képp kuñ jàppate ci ñaawteef wee, ñoom ñoo waroon a jóg dox ci indi loi bi bala leen ko kenn di wax. Buñ ko deful nag ba mbokk yi jóg sa sol seen dàll ak fi ñu jaar yépp ba yegg si fii, ñu ne loi bi dem na ca péncum ndawi réew ma, ka jiite péncum ndawi réew ma muy Moustapha Niass ak maktab ba jàllale wuñ loi bi. Wërta mën a dem sax ci biir ensemble député yi waxtaan ci ngir wate fa ba ñu xam danañ ko jàllale ak duñ ko jàllale. Dëgg-dëgg loolu jëf ju ñaaw la. Waaye Moustapha Niass mujj gu ñaaw. Moustapha Niass daanaka sama classe geeg ñi ñu féete mag ñi ëpp ci ñun dañoo judd fekk ko ci politique, fekk ko ci ay palteef. Nguur gu fi mas a falu rek bokk na ca, comme ni ko ñëpp xamee, ni ko ñëpp di waxee. Mook Senghor la, mook Abdou Diouf la, mook Ablaye Wade la, ba tey mook Macky Sall la. Doon na surga ci mboolem ñu fi mas a falu ba màggat ci politique. Waxuma ay doomam waaye ay sëtam sax boo watul ñu ngi bëgg a màggat. Fii mu toll ci at, waaye waroon naa góorgóorlu fexe ba jàllale loi bi ëllëg ñu mën a nettali lenn lu baax ne Moustapha Niasse lii moo ko liggéeyal Sénégal, moo fi indoon loi bi. Ba muy jiite ndawi réew mi lañ àtte woon àtte yii. Waaye ma ngay xëccu jëmee ci mujj gu ñaaw. Wa man yuhinillaahu fama lahu min mukrim. Moustapha Niasse ba mu dalee politique, ba mu dalee falu ak ñi mu àndal ci président yépp, ana lan la mën a teg ci kanam Sénégalais yi ne lii lu am solo la, maa ko liggéeyal réew mi, wala maa ko taxawu diine ji, maa ko def ci diine ji? Lu dul ay waxi neen, ay jëfi neen. Mag mu yegsi fii mu yegsi, xalaatu diggante ak boroomam, amul kersa diggante ak askan wi, di seetaan ñaawte fii mu mën a demee nii, loi bi mën a mujj fii. Dëgg-dëgg tegtalewul lu dul mujj gu ñaaw. Moo tax sénégalais yi ñépp war a jógaat, war a xam ne liggéey bi des na lu bari. Yàqute gi ak yi ñu naqari ci réew mi, ñi ñuy tuddee ay kilifa, kuy xaar ci ñoom ñu saafara ko, sa dëgg-dëgg mbir yi saafara awagul yoonu saafarawu. Moo xam kilifa yi politique la wala ñenn ci ñi ñuy tuddee kilifa ak diine, ku mel ni kiñ tudd léegi nga xam ne yu mel ni rek leneen la doon def mu bett nit ñi, waaye ku ko xam ci yu mel ni rek nga ko xam. Kenn xamul lu ko tax a jóg lan la, ndax alal la, ndax ay nooni lislaam, ay yàqkat ñoo nekk ci ginnaawam, ñoom lay liggéeyal, Yàlla rek a xam. Waaye jëf ji suufe na, ñaaw na, ku ko mënoon a jëf, rawat na ku ñuy tuddee ab sëriñ, ku ñuy tuddee kilifa ak diine. Sénégalais yi nañu gën a yeewu te ubbi seen ñaari bët, xàmmee saay-saay yi te wat ndiku leen. Watee ngi bëgg a ñëw, watee ngi bëgg a ñëw. Bu ngeen fàttalikoo lu yàggul dara, benn at ak ñaar, ñii di laaj commune yi ñu war leen a sampaat, tuddee leen ay maire ak kenn xamul. Ñaata ci ñoom ñoo doon fitnaal jullit ñi, rawat na daara alquran yi, jamono yi ñuy wax Covid 19 bi, di tëj daara alquran yi, di tëj jàkke yi jumaa yi, di fitnaal ay sëriñu daara ki imaam, di jàpp di yeew, di tas ay daara. Ñi doon def loolu diggante daaw ak daaw jéeg ak ren fàtte xaju fi. Askan wi nañu am fulla, ñooñu fuñ mën a nekk buñ laajee bu leen kenn jox sa carte, bu leen kenn jox sa carte, ndax ay noonu Yàlla lañ, noonu lislaam lañ, noonu askan wi lañ, baaxuñu, bëgguñu lu baax. Nañu xool bu baax a baax ñi ñuy fal te wat ndiku ku ñuy jënd ci xaalisam wala di fal kenn ngir yeneen intérêt yoo xam ne sa dëgg-dëgg taxawul. Intérêt bii jariñ réew mi yépp, rawat na luy sàmm jikko yi, luy aar ndaw ñi ci yàqute, ni ko lislaam bëggee, nit ñu baax ñëpp bëggee ko ni, loolu lañ war a jiital mu gënal ñu lépp.